Xëye journal bi ñu mbir yaa ngi bëgg a jéggi dayo ne ca Touba 8 nit yu amee feebaru deng bi lañ doon wax, léegi nag ñoo ngi ci 42 nit yu ko amee. Gédé Bousso, Daaru Xuddoos ak Kër Ñang ñooy gox yi feebaru deng bi ëppee ca Touba. Kilifa yi gàll wàllu wér géram yi ci réew mi, rawatina ci dëkk bee di Touba, journal bi nee nañu amatuñu toogaay. Mbir yi nag yamu rekk ca Touba, daanaka law na ba téq waa réew mi yëpp, ndax ñoo ngi wax 31 doomi aadama yu ko amee ca Kokki. Ca diwaanu Louga moom am na ko fa jàngoro ji jot a faat. L'Observateur dem ci ba di ñu xibaar ne tey ji waa ministère de la Santé danañu jënoo ak taskatu xabaar yi, maanaam def ab conférence de presse ngir waxtaane jàngoroy deng gi ak tolluwaay gi ci réew mi, faagu gekk matuwaay yi ñu ci jël ngir man koo moytu. Vox Populi nañu jamono ji ca Touba askan wi ci tiitaange ko njàqare la ñu nekk, ne ñoo ngi séentu màggal ak Touba bu noppi ñuy dégg waxi jàngoroy deng ji ci dëkk ba. Ñoo nga fa yox 38 doomi aadama yu ko amee. Soleil national xëy ñu xamal ne ñaareelu phase bu PUDC bi lancé nañu ko keroog ca Bignona ak financement bu toll ci 300 milliards. Sànc yu bari tàmbali nañu ko ci Sédhiou ba ñoo nga ko fay doxal. Am na it lu toll ci 136 milliards yoo xam ne génne nañu ko ngir tabax ci lu mat 18 pont. Moom président Macky Sall mi doon lancé loolee mbambu topp na ko. L'As, Vox Populi, Les Échos, Libération ak La Tribune xëy ñu xamal ci seen xët yu njëkk ne lu mat 11 nit yoo xam ne nee nañu ay candidat lañu ci wote présidentielle 2019 yi ñoo booloo taxaw ne ànduñu ci li Macky Sall bëgg a def, mu di jël exploitation fer bu Falémé di ko jox waa Turquie. Nee nañu loolee na ca président Macky Sall dellu gannaaw nu mu gën a gaawee, ndax mënut a bàyyi ba ñu naan 4 weer a dox suñu digganteeg élection présidentielle yi muy signé ay convention yoo xam ne dinañu ko doxal ci réew mi ay ati at. Vox Populi nañu ci ñi ko lànk ba di ko jébaane ràññee nañu ci Thierno Alassane Sall. Libération na ko ak Samuel Sarr moom it ànd ci. La Tribune nañu coowal exploitation fer bu Falémé Macky Sall du ca génne noone, ndax lu mat 10 candidat ci présidentielle 2019 yi dar nañ ko ne dar man ko bëgg ko sëkkatal ngir mu tegaat ci suuf convention yi. Sud Quotidien nañu kii di Thierno Alassane Sall moom yamu rekk ci jébaane convention exploitation fer bu Falémé. Démb janoon ak taskatu xabaar yi ca ndajama, jébaane na fa, ŋàññi na fa bu baax a baax lii di contrat pétrole ak gaz yi nga xam ne suñum réew du Sénégal séq na ko ñenn ñi. Ci gis-gisam ni ñu ci doxaleeg fi ñu ko jaarale dëppoowul ak li code pétrole santaane. L'Observateur mel ne ku naan ñu ab tànk bu toogul dëgg loola. Macky Sall ab cortège am ray na ni ca Casamance, ca dëkk bii di Oudoukar nekk ca Sédhiou fa la accident ba xewe. Bil yéenekaay bi benn xale bu ñu naan Youssouf Dabo mu àndoon ak i moroomam doon séentu ak a teeru ji cortège bu président Macky Sall. Ba muy traversé tali bi ci la ko benn ci wote président Macky Sall yi fële. Xale bi da doon jàng cinquième primaire la doon def. Sana Dabo mi bàyyam mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur na accident ba demee. Sud Quotidien nañu waaye kii di maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président de la République, moo ci def jëf ju ñaaw ne bi mbir yi amee mbokk yi dem suuli seen doom ba ñëw di ko jooy, président da leen a yónnee woon ab délégation. Maître Oumar Youm moo jiite woon délégation ba ñëw gàddu enveloppe bu 2 million am, fekk mbokk yi fi ñu toog ci digg penc mi, mu yëkkati 2 million ya joxe ko ci penc ma, waa dëkk bi yëpp di gis. Mbokki xale bi boole ñaari naqar, ki dul am lu ko neex bëccëgu tey moo di Abdoulaye Wade. Enquête nañu maître Madické Niang moo demoon ca Tiwaawoon seeti Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Yéenekaay bi dañu fa la Serigne bi waxeek moom, wax fayit li mu bëgg Abdoulaye Wade dégg ko. Moom Serigne Mbaye Sy Mansour ca waxtaan wa dem na bay jox Abdoulaye Wade ay leçon de morale. Serigne Mbaye Sy Mansour ne Abdoulaye Wade ak fi mu toll ci at kenn waratu ko sax di dégg ci waxi politique. Le Quotidien nañu Serigne Mbaye Sy Mansour yamu ca ne ginnaaw ba mu xamale maître Madické Niang ne ko Macky Sall sama xarit la, nee na ko it Abdoulaye Wade ku koy wax dëgg na ko ne na bàyyi li mu nekkee te dem jaamu ji Yàlla. Serigne Mbaye Sy Mansour ne maître Madické Niang Abdoulaye Wade dafa dëgër bopp.